Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki soppe yi ak xarit yi nga xam ne ñoo safoo topp seen site internet bii di Rafah TV, ñoo ngi leen di nuyu baax te di leen siyaare, di amaan mbégte di dellusiwaat di ànd ak yéen, di leen présenté émission bu bees tàq boo xam ne fas yéene nañ koo ànd ak yéen 15 fan yu nekk, aljuma ju nekk ci 15 fan yi, muy rootukaayu xam-xam. Émission bi nag émission bu bees la, ñu ci ànd ak borom xam-xam bu mag, borom xam-xam bu ñu ràññee ci xam-xamam bu yaatu, ci xam-xamam bu leer, ci xam-xamam bu sell ak ci tabe gi ci nangu koo joxe, di rootukaayu xam-xam. Ñu ci ànd ak docteur Abdoul Ahad Sané 15 fan yi nekk, incha Allahu taala. Rafah TV fas yéene leen ko présenté. Ki nga xam ne nag moo leen koy présenté mooy Cheikh Sylla Talib. Émission bi nag émission bi bu aju ci wàllum diine, ci ay déggin yoo xamee ne amoon nañ ko ci diine ji te fekk muy juyoo ak noona, wala képp koo xam ne am na ab laaj rek ci lu ko lënt ci diineem, bu ko yónnee ci suñu compte WhatsApp 78 104 95 77 wala 77 433 39 39, incha Allahu taala dinañ ko jottali, mu nekk loo xam ne lépp luy aju ci diine di ko leeral la. Ni ko noonu, képp koo xam ne am na yéene jàpp ci émission bi, moo xam sponsor la wala népp lu mu ci bëgg a jàppe rek, mu woote ci service commercial bu Rafah TV ci 77 433 39 39. Kon Rafah TV mu ngi leen di jox rendez-vous 15 fan yu nekk ci seen émission rootukaayu xam-xam, di ci ànd ak docteur Abdou Lahad Sané. Ki leen koy présenté di seen mbokk, seen xarit Cheikh Sylla Talib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
دين سوى إسلامه لا يحمد عند الإله وبه نجدد. دين سوى إسلامه لا يحمد عند الإله وبه نجدد.